Li jëm ci wàllu démission bu gouvernement bi, pour ñu mën a xam ndax am na nag ay ministre yoo xamante ne nekk nañ également député ci biir, dañu war a tekki ndombal tànk ci poste bi ñu yor am déet, dañuy rester foofu ci Assemblée nationale. Mu nekk ponk boo xamante ne lundi dinañ ci xam dara. Alors Mor Fall, ba tey ci li ñeel wàllub Assemblée nationale bi, ñu ngi koy wax depuis tout à l'heure, ay projet de loi itam ñu ngi ko ci xaarandi bu baax a baax, ndax dégg nañ li Ousmane Sonko wax, bokk na ci seeni ay mbébét ci projet de loi yi nga xamante ne mën nañu wax ne presque jege na 80 ci ay projet yoo xamante ne namm nañ ko mu jàll ci Assemblée nationale.
Fati, dama gëm ni Assemblée nationale bi moo war a nekk Assemblée nationale bi gën a ñàkk jot 1960 jusqu'à 2024. Xam nga lu tax? Mooy Assemblée nationale bi nga xamante ne si installé guñ ko, ñu diggée ni war nañu fa yóbbu luy toll ci 80 projets de loi yu ñu war a voté. Boobu Assemblée nationale nag, gëm naa ni jotam du bari. Assemblée nationale buy ñàkk jot lay doon. Tey it gëm naa projet de loi buñ fa indi dina jàll, ndax ñoom ñooy am majorité biir Assemblée nationale. Waaye xam nga lan mooy wax ji mooy ndax projet de loi yi sénégalais yi di xaar moom la ñuy indil, wala projet de loi yi nga xam ne moom moo leen arrangé ñoom ci lu jëm seen parti ak ni ñu bëgg a gouverner ba 2050 comme ni ñu ko waxee.
Très bien.
Moom la ñuy indi. C'est important. L'essentiel que mooy ni ñu tàmbalee nii ci bopp nguur gi, bu dee noonu la ñuy bindee seen ay projet de loi, amu ci lenn intérêt sénégalais yu ci nekk. Ni ñu tàmbalee ci nguur gi, nga xam ne bi ñu commencé ba tey ci 8 mois dañuy wax, ci 8 mois dañuy jàpp seeni adversaire politique, ci 8 mois dañuy diggee, ci 8 mois dañuy nappe, ci 8 mois dañuy xuppe, ci 8 mois dañuy xoqatalaate. Amu ci benn intérêt bu ci sénégalais bi am. Intérêt sénégalais bi du Ousmane Sonko wala mu ñoom ñu yor pouvoir bi ñu jàpp seen adversaire politique yóbbu kaso. Taxul góorgóorlu bi am dépense, taxul jigéen bi nga xam ne dafa jóge ci këram waroon duggal doomam dem ci marché bi fekk fa lu yomb, taxul courant bi wàññiku, taxul ndox mi wàññiku. Malheureusement courant sax commencé naa coupé waat. Léegi nag coow li mooy Assemblée nationale, Ousmane Sonko day démissionné wala dafay des. Ousmane Sonko téere Baay Galaay la takk. Téere Baay Galaay boo ko takkee da ngay faatu, boo ko tekkee da ngay faatu. Kon ku ko takk yaa ngi ci problème.
Wolof bi xóot na de.
Wolof bu xóot la. Li ma bëgg a wax mooy Ousmane Sonko bu demee biir assemblée, jiite assemblée, kan mooy yeggale projet bi mu diggoon sénégalais yi pendant 9 ans? Assemblée làqatukaay la. Booy làqatu am fa sa budget, toog ñuy indi ay projet de loi ngay valider, nekk ci ay réunion, nekk ci ay débat, solo si bariwul. Donte la fay génnee, la fay tukkee, solo sénégalais yi la. Waaye yow mi ko jiite moom mën nga ko def làqatukaay, xaw naa noppale, am na noflaay. Waaye waxtu wu ca jógee dem ca, bu jógee ci poste premier ministre bi mu yor dem Assemblée nationale, projet bi mu dig sénégalais yi 9 ans bañ jox ko ci lépp, ana projet bi? Wala da koy yóbbaale assemblée, wala daf koy jox Jomaay? Ndax projet bi nag ma fàttali ne du projet Jomaay, projet Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko des biir Primature jiite li nga xamante ni si mooy gouvernement bi.
primature.
Ba tey téere bi tekkuwut. Sénégalais yi bët bi ñuy xool mooy projet bi, ndax yaa ngi ci, kañ nga koy commencé yeggale ko. Moo tax ma ne téere Baay Galaay la takk. Bu demee fële Sénégalais daañu ko waa mais ana projet bi ba nga dem assemblée. Mu des nekk premier ministre ba tey.
primature
Sénégalais yi na ko kañ nga koy commencé. Léegi loolu mooy téere Baay Galaay, takk dee tekki dee.
Très bien.
Jëmmi.
Léegi noo war a def? Takk dee tekki dee, noo war a def?
Ah, moom mi doon jigéen question boobu la.
Moom moo tontu de, ndax yaa fi tudd Baye Galaay téeréem. Léegi takk dee tekki dee nan la war a def?
Mais tekki na la ko ci
Tekki naa la ko, nee naa la téere bi.
De bu ñu jaaraat kañ, mais waaw xam naa, mais benn baat rek nu mu war a def rek. Boo ci jaar da ngay jël temps rek.
Ah, est-ce que du ko takk toog rek xaar Yàlla?
Wala mu sëlëxu gaay.
Wala mu sëlëxu gaay xaar Yàlla. Mais boo takkee, comme boo takkee dee, boo tekkee dee moom, ñaari da nga ciy def benn. Da ngay takk dee wala nga tekki dee. Léegi nag boo demee assemblée, Sénégalais dañ la mais projet bi anamu koo ko jox. Nga jógee assemblée nekk premier ministre ba tey, Sénégalais yi ne la projet bi, njariñal projet bi man yëgaguma ci sama bopp. Moo tax muy takk dee tekki dee. Xam nga loolu nag lan moo koy indi? Mooy di ut nguur te utewoo ko sago, dige lépp, wane ni mën nga lépp, wax ni yaay defkatu lépp, wax ni yaa gën a xam ñëpp, Wax ni boo ñëwee lépp jag. Nguur des koy wut ci sago, soxna sax des koy takkee sago, doom des ci am sago, sakkantuma la ak nguuru àdduna. Léegi nag Assemblée nationale bii de, man am naa ci yaakaar ci kaw diggewu Ousmane Sonko. Moo tax ma am ci yaakaar. Ba tey damay des ci digge bi. Lu tax mooy nee na daañu fa gis député yoo xamante ni si du ñu doon député Ousmane Sonko, du ñu doon député Abdoulaye Wade, du ñu doon député Macky Sall. Dëgg la, waaye daañu fa gis ay taalibey Ousmane Sonko. Xam nga député lu oyof la, am na lu gën a garaaw lu fay xew ren, muy doon taalibe Ousmane Sonko. Am nañu déclaré laataa ñuy doon député ña ñoom bu ñu demee assemblée, muy ku ci mel ne Bara Ndiaye garabu garab, ku ci mel ne Imam Dramé, ne ñoom bu ñu demee assemblée ñoom amatuñu jëmmi Ousmane Sonko yu fa teew lañ. Lu mu bëgg la ñuy def, bu ne gessul ñu gestu, xonq na cuy, weex na tàll, sedd na guy, tàng na jër, gudd na lool, ñuul na kukk. Ñu ne ñoom noonu lañ fa fas yéene nekkee. Kon ñoom nekkuñu. Loolu nag député bu ko fa nekkee, boo ko fa nekkee ci nguuru Abdoulaye Wade, taalibe Abdoulaye Wade nga. Nguuru Macky Sall, taalibe Macky Sall nga. Nguuru Ousmane Sonko, taalibe Ousmane Sonko. Malheureusement gisuñu woon député yu daan def genre déclaration yi ci nguur yi passé. Ci nguuru Ousmane Sonko lañ ko gisee. Kon du ñu gis ay député Pastef, mais ay taalibe yi Ousmane Sonko la ñuy gis. Te loolu musiba naaru lay la. Beneen bi ci des, Assemblée nationale day ak lu ñu fa mën di xaar, baykat bu ren bi moo gën a xaar faa. Jox nañu gerte gi na daañu ko jëndee ci ñun 61 dërëm, muy 305 francs. Am ci ñenn ñu bokk ci ñoom yëkkati seen loxo, ñoo xam ne du ñu ay baykat ci tool, ndax koo gis muy dem baykat la. La sëñ Seex la kilifa ga waxoon ni képp ku naan la duma baykat, waxtu wa mu koy wax, làmmiñam moo koy wax, biir ba koronu njariñ la ca nekk ba tax mu am kàttanu toog na duma baykat, am mbay la. Kon képp ku naan duma baykat, yaa ngay dunde bay. Mbay ciy tool moo fi am ak bay sa poos ci marché bi pour indi dundee. Bari na ñuy ndamoo naan li ñu jëndee gerte gi ren, gerte bu amul gerte gi ren gi, état bi mënoon na ni 1000 francs lañ koy jëndee. État yi fi jàll, muy nguuru Macky Sall gi mujj 2023, bu génnee woon budget ci misaal 100 milliards pour mu dem ci gerte gi, ñii bu leen neexee duñ génnee 50 milliards, ndax gisuñu gerte guñ jënd, gerte amul. Boo demee fu mel ni Saloum, baykat yi fa dëkk commencé nañoo am problème. Xam nga bañ problème lañ commencé am. Léegi ma joxale ko waa ensemble ñu yóbbaale ko. Am na fa baykat yoo xam ne jot nañ ma, dañoo luye woon ay tool ci 125 000. Seen tool bi mu paree lépp, bi ñu récolté li ñu am ci tool bi yëpp, buñ ko jaayee matul 50 000, te war a fay ci tool bi 125 000, doon xaar seen bénéfice ak seen bénéfice fu njaboot ak lu ñu dundee ci kër gi. Far Yàlla la jógee ca tool ba yëpp matul 50 000. Dañ daan am 30 saaku gerte, 40 saak, ren ñaari saak lañ am. Ña nga taxaw.
Néew na di.
Wallaay lancim, ña nga dar seen bopp di yuuxu wëlloo. Bi ñu yuuxoo nag jëmee ci man, dama leen man de li ma man mooy lantinoor laa jot leen, waaye yuuxu pour ndimbal nag état bee ko mën. Yóbbante la buy dem assemblée. Ma wax la beneen bu gën a garaaw. Foofu ca Saalum am na fa ñoo xam ne dañu jël surga, ñaari surga, surga bu nekk 300 000 la ñu war a fay, muy 600 000. Bi ñu paree ci seeni tool ba jaay, li ñu am matul 100 000. Am na ci koo xam ne daa bàyyiwaat foofa njaboot ga, demaat Espagne, ndax gëj naa dem Espagne pour waroon des fii, des ci tool yi pour utee fi dara ci réew mi. Dawaat na dellu Espagne. Xam nga lu ko yóbbu? Lijjanti 600 000 yu mu fayee surga yi, moo tax mu daggaat bi dawaat dem Espagne. Am na ci ñoo xam ne tool yi
La mu daggee billet ba noonu matul lu mu mënoon fayee surga yi wala mu avancé.
Boo ci avancé mu li nga daggee billet bi, boo ci fayee surga bi mbaa nga avance ci, mu jeex, kër gi di la xaar, surga bi aw desam di la xaar, te état bi jëmagut cee di ko gur mbay laar fan nga jëm ak moom. Jëlal dajaleel sa lépp nga daw Espagne wuti fa, foofu la gën a yombee, ndax foofa état ba tegu na ci yoon.
Très bien.
Gouvernement baa ngay dox.
Très bien.
Assemblée baa ngay dox, boo wutee am. Fii nag da nga wut, waaye am ngi mooy problème bi. Beneen bi ci des, ba tey yóbbante la buy dem Assemblée nationale, muy baykat yi day ñoom nee nañ dëgg la, yéen a ngi jëndee 305 francs, baax na, waaye ibbil leen leen bunt yi ñu mën a jaay chinois bi, ndax nga jëndee 305 francs te dañuy gàddu seen gerte dem ci jële ko ci seko bi, dem ci tund wi, jël fa saret wala oto, dem ca pénc ma fay ci bëstul bi, mu doon ab rang boo xam ne mën nga fa am 2 fan wala 3 fan, moo xam ndax da ngay pare ñu fay la kaas wala da ngay pare ñu jox la bon. Ñu ne loolu gënul leen. Li leen gënal mooy chinois bi ñëw ci dëkk bi, ñëw ci kër yi, jëndee 400 francs ba pare maye fa.
Kenn ku ne mu may la 100 000 francs ba pare du ca yem. Nee nañ sax la chinois yi daan def mooy bu ñu daan dugg ci àll yi dañuy indaale ay comprimé yoo xam ne xam nga ne baykat bu bay ba heure bi sonn nga. Chinois bu la indil comprimé yoo xam ne day seddal sa yaram, bu la ko mayee da ngay daw ba fat. Te chinois yi façon yooyu la ñuy def pour mën a lëkkaloo ak baykat yi. Kon ñoom nee nañ nañu leen ibbil bunt yi bu état bi jëndit, chinois bi mën a ñëw jënd, ñoom ñu xool fan la seen intérêt nekk. Ndax ki nga xamante ne si danaan am 10 tonnes, ren mu am 2 tonnes, bu jëlee lépp bëgg koo jaay état day perte. Te lu ci baree bari ci baykat yi dañoo leboon laataa seeni tool di wàcc. Maanaam tool yi dafa am benn business bi ci nekk faa. Boo amee tool bu baax dem ba ci digg nawet bi, sañ ngaa dem ci ku mel ni Alassane wala Puy ne ko alma 200 000 ma jënd dund pour sama kër. Alassane du werante, day yëkkati 200 000 jox la. Xam nga fan la koy teg? Mooy soo paree ngooñ mi nga may fayee. Ni nga may fayee ngooñ mi mooy saaku bu nekk 1500 wala saaku bu nekk 1000 francs nga d'accord. Bu dee saaku 1000 francs, 200 000 yi 200 sac la. Alassane jox la 200 000 nga dem jënd sa dundu kër indi sa kër. Bu tool yi paree, Alassane ñëw jël 200 saagam indi Dakar, saaku 1000 francs yooyu mën na ko jaayee 4000, muy beneen business.
Très bien.
Su boobaa Alassane day am 300%. Léegi nag baykat yi ko defoon ren, ñoom nee nañ dañoo am problème. Xaalisu jàmbur yi ñu jëloon bi ñu demee ba seeni tool pare, mënuñu cee fay bor yi nga xam ne moom nañu leboon. Ñi ngi sàkkuwaat état bi dimbali leen, mu doonaat ab yóbbante bu war a dem assemblée. Moo tax ma ne la.
Moom kay yóbbante nga lu bari, génn nga fa ma doon bëggee ba yóbbante ci Assemblée nationale bi, comme nag ma def altine bi passé. Moo fa saa yu ma ko joxee kàddu dina Génn ba ci
Comme ñu ngi ci assemblée.
ci mbalit
nii. Ba mu ngi noonu, tey tam nii la ma defaat. Ma ne ko assemblée mu ñëwaatal ma ci gerte gi ba pare doo ko demaat ci fu mu.
Xam nga sañu maa toog ma jóg fii te du ma wax jafe-jafe baykat yi. Su ma ko defee bu ma génnee damay am problème. Ndax man dama gëm ni bokk naa ci ñi leen di représenté ci plateau yi.
Yóbbante àq la.
Yóbbante àq la. Te nag ren képp kuy jàmbat coona, boo xoolee baykat yi jooy, képp kuy jàmbat bët yu xonq, baykat yi ñoom dañoo far gumba. Boo tax foo taxawee nag dafa jàmbat góom, fekk fa ñu tër fa nag fees ko ba mu ñu laññee, yow da ngaa war a noppi ci sa góom. Fi mu toll coono moom ci ñoom la wulee ñaay. Léegi nag Ma daaneel assemblée nationale.
Pour daaneel foofu.
Man personnellement xam nga lu ma fay xaar. Man comme assemblée yi jiitu woon wala yu ko yées. Xam nga ñu bari dañ naan 15e législature bi, pourtant nee woon nañ 14e législature bi lañ ëpp yaakaar. Di lim naan ñoom Guy Marius Sagna, ku ci mel ne ñoom Pape Djibril Fall, ñoom ku ci mel ne ñoom Pape Djibril Fall, bi ñu demee wane nañ fa xarañteef, wane nañ fa xam-xam. Guy Marius Sagna moo taxaw ci urne bi voté ba mu neex ko mu ne jàq kees gi.